Rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ilahi awwalina wal axirin. Wasalaatullahi wa salaamuhu wa rahmatuhu wa barakatuhu ala safati xalqihi wa xaatimi anbiyaai wa rasulihi sayyidina Muhammadin wa alihi tahirin wa sahabati ajmahin. Wa rahmatullahi wa maxfiratuhu li taabiina wa taabiin bi ixsaanin ila yawmi din. Wa baxdu, mbokki jullit yi, mbokki taalibi yi, gannaaw ba nu sant Yàlla dëgg-dëgg sant ci may gim nu may ñu am xaj ak tal ak fekkee ba mën a bokkaat ak yéen jotaay bi, ñu ngi koy sant sant goo xam ne amuluñ ko benn dayo, subhaanahu wa taala. Di julli ci jaamam bi nga xam ne moo nu wax allahul muxti wa ana qaasimun, lépp lu Yàlla maye maa koy séddale man Seydina Muhammad. Ñu ngi julli ci moom di ko àndaleeg sëlmal, taamaluñ ko dayo. Di ñaan ngërmaanal Yàlla di wàcc ci xutbul maktuum xatmul maxluum Seexina Ahmad bun Muhammad Tijaani. Di ñaanit ngërmaanal Yàlla bu mu dañ mukk di wàcc ci xutbu rabbaani Jalaaluddin Omar Ibnu Aliin. Mbokk yi, ñëw nañ fi ci ndigal jëlee ko ci xalifatul haam li taifatul homariya zulmanaarayni xaadimatul xadriya mawlaaya Cheikh Mamadul Bachir Omar Ndaw, ataalallahu umrahu wa hayyadahu wa nasruhu wa baqaa fina an muddatan tawilan ma ashiyaat al badani wa kullu man qaala amin. Mbokk yi, gannaaw loolu yëpp ñu ngi leen di nuyu, nuyoo bi gën a sell, nuyoo bi gën a tedd. Suñ borom tànn nuyoo boobu jox ko xeet wi nga xam ne moo ko gën a ci xeetam yëpp, muy ummatu Seydina Muhammad. Nuyoo boobu di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mbooloo mi fi daje yëpp, di jiital suñu nuyoo waa dëkk bi, di jiital ci nuyoo bi borom dëkk di Baye Moustapha Diop mu le toog. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ko ñaanal yàgg, di ko ñaanal jàmm, di rafetlu taxawaayam lool ci diine ji, rawatina tariqa Cheikhina Ahmad Tidiane. Ñu ngi lay nuyu bu baax. Dëkk nag soo fa nuyoo borom dëkk, képp ku yewoo ci dëkk ba rek nuyu nga ko. Di nuyu it imaamu dëkk bi, fa tabaarakallaahu. Dëkk it boo fa nuyoo imaam, képp kuy jullit nuyu nga ko. Te yaakaar naa dëkk bi ñëpp jullit lañ, yaakaar naa ko. Kon gannaaw ba ñu nuyoo borom dëkk, nuyu imaam, ñu ngi nuyu beneen nuyoo boo xam ne ci dëkk bi lañ koy jubale, mooy ñi nga xam ne ñooñu may chance bi, may ñu texe gi, di daairatu naajiina. Seen taxawaay, seen ak bëgg lu baax, seen ak bëgg tariqa Cheikhna Tijaani yi, ba loola tax ñu jàppee ko ci xutbu rabbaanihi Jalaaluddin Mawlana Cheikh Sidi Hadj Omar Ndaw. Fa tabaarakallaahu, daayira boobu seen ak itte ak seen ak bëgg Seydina Muhammad moo sabab lii. Kon ñoom ñu ngi leen di nuyu, di nuyu seeni góor, di nuyu seeni jigéen, di jël nuyoo bi nga xam ne ci ñoom la jëm, di ko jox ki nga xam ne mooy seen waajur te jiite leen, di Baye Mbay Jóob mee toog, di rafetlu kàddu yi, di ñaanit mu yàgg fi, yàgg xànd ak gune yi ñuy jàppalante ci diina Seydina Muhammad. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu kilifay dëkk bi yëpp, sëñ Babacar Diop, sëñ Jibril Jaañ ak mboolem seeni famille ak mboolem seeni mbokk.
Fa tabaarakallaahu, di nuyu Oustaz Babacar male toog bàyyi ko Kaolack, di nuyu mboolem koo xam ne rek yaa ngi ci dëkk bi, moo xam mag ñi ak góor ñi ak jigéen ñi. Di xaasal nuyoo nag daayira bi ci ñenn ci seen taxawaay, comme ni ko Seydi Ibrahima junjooyee, ndax am na lu mu ci xam lu bari, ku mel ni Pape Sagne male ci taxawaayam, ci jàmbaaram, ci bëgg kër gi, ci bëgg it ittey gàmmu gi mu dox. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko xaasal. Duñ wax ne moom rek a def, déedéet, loolu moom duñ ko wax, waaye kenn ëppul ko ci nag dayoo, kenn ëppul ko ci ay jeego. Mbooloo bu àndee ñu dem ba ràññee la ci, kenn mënu la ci. Ñu ngi koy xaasal na yow bu baax, rawatina jigéen ñi may àndat, kan ne ca bopp ba ci ñoom di soxna Yaasin Njaay male di bay faalu Seydi El Hadji Omar Ndaw, ak mboolem jigéen ñi may àndat, soxna Tuuti Jóob male kasa wa kasa. Boo limee rek da ngay juum, waaye jigéen ñi kenn mënut leen. Ñoom it ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Liñ tànk suñu xol sax jëmale ko ci daayira bi, làmm ñu xattanu ngir seen taxawaay ak seen itte ak seen bëgg lu baax. Gannaaw loolu ñu ngi nuyu dawaar yi fi daje yépp, mboolem xeeti daayira. Bañ nuyoo sëñ Maxtaar male nga xam ne muxaddam la ci kër Baay Ñas. Gàmmu gi du koy ñàkk tee benn heure, am ci itte lool. Wax naa ne sax ki doon joxe kàddu gi tuddoon na ko ca gannaaw, dafa dajal ñëwutoon. Moom it ñu ngi koy nuyu di rafetlu toogaayam ci jotaay bi, bokk ko yéen comme ni ko sëriñ bi junjee. Gàmmu gi bu leen ko yemale ci daayira, dinaa ci ñëw. Muy dëgg lool, moom it fa tabaarakalla hitteem ba gàmmu gi heure bu ñëwee rek mu bokk ñun jotaay bi. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal xubóol ak lijaaba gu sax ci maqaam Sëñ Omar Ndaw. Di nuyu sunu xarit, sunu mag, di ko xam ne léppam ak hitteem yëpp kër Seydi Hadji Omar Ndaw la, di Alaaji Abdourahman mëre toog. Yàlla nga dem màkk ci mbaax ak Yàlla yonent bi. Ñu ngi lay nuyu, di la siyaara, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal fan, di la ñaanal dëgër ba yoon wi nga tegee Yàlla bu ko seytaane yàq, Yàlla na it bu ko yàqkat yàq. Lépp loo xalaat te xamem ko te bëgg ko, Yàlla nga dajeek moom ci maqaamam Seydi Hadji Omar Ndaw. Di nuyu képp ko àndat, Alaaji Basiru Touré ak mboolem njaboot gu nekk sa gannaaw yépp, ñu ngi leen di nuyu. Comme ni nga ko junjee, siyaare baa ngi jublu si, yàlla nañ ko fekkee ci jàmm. Yàlla jàpp na lépp ci maqaamam Seydi Hadji Omar Ndaw. Ngeen ñëw ci jàmm, fekk fa mboolem njabootu Seydi Hadji Omar Ndaw gi yépp, fekkee leen jàmm ak tal ak xaj ci maqaamam Seydi Hadji Omar Ndaw. Touré, ñu ngi lay nuyu bu baax, di rafetlu sa kaddu, di cawarte ci ca teewaay ci tant bi, ndax fépp fuñ la gis wala fuñ la dégg, xam nañ ne awakaawu Alaaji Omar Ndaw yi ci nga bokk. Xam nañ ne loolu rek mooy sa yitte, ci nga bëgg a dund, ci nga bëgg a dee, te it nag bëgg nañ loolu mu sax ci yow, bu ko dara yàq. Yàlla ko Yàlla dogal ci maqaam Seydi Hadji Omar Ndaw. Ñu ngi nuyu wàll yéen, ñu ngi fi. Touré mii gàmmu gi kenn ku ne yaa ngi ko fee gis. Waa kër Baabu Ngoone ñu ngi fi, soxna sa kër Baabu Ngoone la dëkk, Jàllo la sant, mooy laaj leen ko mbëtt bi. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu soxna Jaara ma lay bàyyi ko kër Suley daaru la yendu, waxoon na daa ñëw ci gàmmu gi. Fa tabaarakallaahu, di xaasal nuyoo nag ñiñ tuddee bis bi, ndax bis suñ la ko tuddee yaay borom bis bi. Kontaan nañ it ci tur wi, waaye xañ na am na loo saslanteeg ñoom bañ am seen bis, jéggi ñëpp ñëw ba ci yow tuddee la ko. Kóllëre goog dox seen diggante it, yal na ko Yàlla saxal, Yàlla bu mu dagg mukk. Suñ xol sedd na ci tur wi, ndax dégg nañ sa itte ci gàmmu gi, rawatina daayira bi, dégg nañ ko. Olof nag moo wax ne geenu golo gudd na, waaye boo ci déggee rek borom yëg. Daayira bi xamal nañu bi maanaa itti gi nga am ci ñoom, ak bëggeel gi nga am ci ñoom, ak cofeel gi nga am ci ñoom, nga xam ne loolu yëg nañ ko. Waaye comme sa wax ci njëlbeen diggante Seydi Hadji Omar Ndaw ak Alaaji Basiru Sekk, Ndax Seydi Alaaji Omar Ndaw ak Alaaji Basiru Sekk su réewuñ woon, te Seydi Alaaji Omar Ndaw jàngal na ko lu bari ci xam-xam. Mu daan bàyyee ko Touba Saloum, di dëkk boo xam ne sëñ Xali Sekk ko sanc, teg ko ci loxoom. Mu nekkoon kilifa gu mag. Seydi Alaaji Omar Ndaw jàngal na ko ay téere yu bari. Mu nekkoon ko xormaal Alaaji Omar Ndaw ba bu jubaan daaru day sumi daal yi. Kon nag suñ demee tey ba kuréelu Alaaji Omar Ndaw yëkkati bis tuddee ko kër Alaaji Basiru Sekk, loolu duut loo xam ne luy naqadi nit ku bëgg lu baax, dafa war a neex nit, rawatina li ëpp solo mooy diina, te moom la ñu Yàlla boole. Te Seydi Alaaji Omar Ndaw ak Sëñ Tuubaa dañu doon mbir wuteewuñ lu bari. Loolu kon kontaan nañ ci bu baax. Ñu ngi lay ñaanal kóllëre gi seq ak yow ak diggante ak daayira bi, yal na ko Yàlla saxal ci barke Alaaji Omar Ndaw. Kon ñu nuyu nag surafaaw yiñ dendat nekk sunu sëriñ ci jotaay bi, Mohamed Bachir Makki tudd na ñëpp ci wax ju rafet, teg ko ci xam-xam bu wér. Kenn ku ne mu wax leen ne kii mooy nangam. Bëgg ngeen xam ne gàmmu gi ittel na Seydi Alaaji Omar Ndaw, ndax bokk na ci gàmmu yi nga xam ne Alaaji Omar Ndaw gërëm na ko. Sëriñ bi junj na ko léegi. Sëñ bi gàmmu gi rek la sëriñ bi wax ne defal dëkk sangam nga defal gàmmu ci conférence. Gàmmu gi rek la. Yeneen gàmmu yëpp ngay gis maay def, nit moo ñëw ba sama néeg ut si ma, new fañ bëgg nga def, ñu waxtaan benn ma nangu wala ma tëbal la nga def. Gàmmu gi nag ndigal la. Waaw, kon ndigal dafa wóor. Kon gërëm nañ loolu, sant ko. Gàmmu gi bu ngeen fa ne, bu ngeen fi newul sax, lim naa ko ci yeneen gàmmu ne genn gàmmu la ma Seydi Basir ma sa jox. Parce que naa ko am sama benn xarit boo xam ne toujours daf may jege su may wax, mu xaw may laal bañ ma wax loolu. Wax jooju rek dafa am lu ko tax a jóg. Waaw, du ne comme ni ko Seydi Ibrahima nag waxee, sëñ Basir soo ñëwee ne ko gàmmu laa bëgg, dalay wax ne koo bëgg mu gàmmul la. Soo ne ko seetal bis, mu ne du ma tànn kenn, njaboot gi yëpp maa leen moom, seet leen ku leen doy ak kër gu ngeen dugg, ku ngeen fi jël baax na. Alaaji Omar Ndaw wax na ko ay nit miraaran sama kanam. Waaw, kon tant bii rek la masa wax nit ne ko waxal diw ne ko mu dem ci tant boobu mu defal ma conférence, ma ñëw nuyu ko mu wax ma ko, muy dox ba ngeen fa ñëwaat mu ne du ngeen ko def gàmm, yonent bi ëpp lépp. Waaw, kon gërëm na ñëpp, sant na ñëpp, suñ xol sedd na. Kuñ tudd turam te nga yeeyoo ñu tudd la, yaa njëkk suñu xol yi. Waaw, kon li ñu fi dajale nag mooy màggal Sidina Muhammad. Kon surafaaw yi ñaandat ñun ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, ndax tey li fi nekk ci doom joo xam ne Alaaji Omar Ndaw jur baayam, boo ci doon lim dana mat 10. Loolu seen sens la tey. Du tant boo dem rek fekk fa lu mat ñetti ndaw gu yu mat sëkk, duut ko. Kon dafa am loo xam ne sensu daayira bi la, sensu gàmmu bi la. Waaw, kon ñoom ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di sant Yàlla nag ci téere seen maam bi ñu leen doon jàngal. Ndax Alaaji Omar Ndaw moo wax ne téere bi fu mu nekk mu nga fa, fuñ ko commencé maa nga fa, rawatina na deretam da ko jàng te ci moom la bàyyee ko. Loolu damay faral di wax ne kër Alaaji Omar Ndaw rek ñoo ko am. Nga dajale mbooloo ñu ñëw toog jàngale téere bi, gàmmul la téere bi, tasaaro, ñaanal la dem ñibbi, kenn mënu koo fay. Li sëriñ bi wax ne gàmmu gi bu leen ko dencal dara, loolu mooy dëgg. Waaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam guddi gi nga xam ne moo ko moom, judd ci guddi googu, bis bi nga xam ne moom la ñoo bisu juddoom la, wax na ne ci hadis bu wér, soo demee ci kitaabu siratu rabbaani, yonent salaay salaam dana wax ci ku màggal bés bu mu judd. Abu Bakrin dana ca wax, Seydina Omar dana ca wax, Seydina Osman dana ca wax, Seydina Aliou karamallahu waji dana ca wax. Muy hadis yu wér kat dinaa ci ñëw. Ma bëggoon nag ma doxal benn discours bala may dugg ci gàmmu gi, waaye sama xel daf ne naa dugg rek rajaxe gàmmu gi ndax dafa xaw a guddi. Ñu bàyyi discours bi tëb ko ba beneen yoon. Discours bi ma bëggoon a andi nag mooy xol yi, xol yi fexe jag, ñu ba ñàkk wóolu wante bi, ñu ba rambaa jant bi, ñu ba fenant bi, ba jëwant bi, ba xasante bi, di ko def ci kaw deru gor te jotee ko moom dara. Dama bëggoon a lancer discours boobu pare dugg ci gàmmu gi. Ma xam ne su ma lancer discours bi soog a dugg ci gàmmu gi, bët dana set. Te fii rajax ay rajaxakat rek a fi nekk. Waaw, sëñ daaraa ngi nii, bas Alaaji Basiroo ngi ne le. Te gàmmu moom bu melee nii na sapara rek, ndax yonent bi rek a neex, lu gën a neex yonent bi amul. Loolu nekkoon na loo xam ne loolu nekkoon na loo xam ne suñu bëgg-bëgg la, waaye soo xoolee heure bi te bëgg nañ balaay fajar ñëpp laal. Waaw, te bëgg nañ balaay fajar ñëpp barke. Moo tax sama xel ne nañ dugg ci yonent bi rek bombardé ko sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ndegam moom guddi gi, waaye baaxoon na ñu jël discours boo xam ne, parce que jamono bii dafa nekk jamono boo xamante ni waxaloo ñi nga jàkkaarloo, da ngay wax ak ñi topp internet bi, parce que internet bi jamono bi waxutuma sax xale yi, paa yi am 80 ans sax ñu ngi ci biir TikTok. Waaw, waaw, kon baax na ñu ne ah toujours nga gis nit Kër Alaaji Omar Ndaw, nit ñi dañ leen naw ci ñaar sëñ bi, dañ leen naw ci Yàlla, naw leen ci yonent bi. Alaaji Omar Ndaw loolu daf ko junjoon ne xam naa Yàlla ni ko borom xam-xami xamee, gëm ko te réere ko. Alaaji Omar Ndaw kenn du moom. Danoon wax ne man suñ doon dagg sama cër yi, cër bu ne ñu teg ko ne ko Omar wax cër ba ne ko defal lu naqari Yàlla, cër yee jeex. Waaye Alaaji Omar Ndaw nee na du ma def lu naqari Yàlla. Alaaji Omar Ndaw nee na boobaa moom du def lu naqari Yàlla. Kon kooku ku ànd ak moom da nga war a tënku ci dëggu, da nga war a tënku ci jub ak jubal ak jubanti. Alaaji Omar Ndaw moom loolu. Waaw. Ndax ba mooy ñaan mbooloo def ne kasir jamaati naa taamur masajidana bi rahmatillahi, jox ma mbooloo moo xam ne yow Yàlla boo ko bërilee taamur masajidana na nekk ñoo xam ne dañoo dundal suñu jàkka yi. Kon képp koo xam ne Yàlla tënk na la ci kër Alaaji Omar Ndaw, sa jëb yi duy laal suuf, bokko ci. Ñun ko ànd ak ñun da nga jaamu Yàlla, ku ci du jaamu Yàlla dañ lay sepp yóbbu la feneen. Boo taxaw ne Alaaji Omar Ndaw ëllëg yow xam pënd sa doogu seen. Waaw, xam nga mbooloo Yàlla bu la tàggatalee mbooloo nga mën a maîtriser mbooloo mi moo jafe ci sëriñ si. Fi ni nii nag ñun ni ñuy jàppee mbooloo mooy daanaka koo xam ne Yàlla jiital na mbooloo mu topp sa gannaaw, ñu ne kook de mooy xalifa bi Yàlla. Xalifa bi Yàlla du caaxaan, du ñëppaa koy doon. Kon ñu bàyyi xel lu bari ci àddina. Discours bi ma jëloon ci lenn ci mbindam Sëñ Omar Ndaw. Xam nga Sëñ Omar Ndaw lépp lu ñuy wax daf ko wax, lépp lu ñuy wax Seydi Hadji Omar Ndaw daf ko wax. Amut lu ñuy wax ñun ñu ko uti feneen, wala suñ ko utee feneen ba nañ ci li Alaaji Omar Ndaw.
Xanaa kay nga dem liiri lenn génnee ci ay hadisu Muhammad wala ay lenn ci laaye Alquran, saraaye ko li sëñ bi bindi. Waaye Seydi Hadji Omar Ndaw moom amut lu ñu desal. Waxoon na ne ànd ak man, loolu la waxoon mag nday sëyulul ko doom, baay ñaanulul ko doom, ndimbal Yàlla la. Wa quttihat marailul buldaani di tallibil kabiru sil ihsaani. Jëmm ju mel ni moom jar na def ay disaas doq, ñu tëggal la daal di weñ ca tëgg ba nga doq ba daal di jeex takk, nga gis ku mel ni moom ci Yàlla. Xaqi usuli wa anwaari wa qurbatana safi sarair ya raqib ya Allah. Lim tënk tënkee ko ci yar ak teggin moo gën a jafe. Ndax boo demee ci xaswatul xulóob da nga dem ba ci kanam mu ne fa an wahidi daarihi tijaani zeyqu suyuqil haarifi rabbaani. Bëgg laay wax na la lii maa ngi ko jëlee ci jawaahirul maani ci waxi Cheikhuna Ahmad Tijaani. Te li ëpp ci loolu ci man sooma bi mooy wëy yi lépp waxam la, nekkul sax ci se maam. Boo demee ci jawaahirul maani daf fay junju, waaye moom dafa mel ni daf ko saraa. Yàlla nag soo fa bëggee yegg foog nga defaru, xol bi dana defaru, jëmm ji defaru, bopp bi defaru, bët yi defaru, mboolem luy cër dana defaru. Kon Bachirou, discours bi est-ce que duñ ko kii rek yëngat gàmmu gi? Sa maam daf ne amal lati qad tujibu xasaawa li qalbi insaani ma xabaawa. Xam nga doomu aadama dafa am xol. Xattama allahu ala qulubihim wa ala sami wa ala absarihim xishaawatan. Loolu mooy ñi nga xam ne seen xol yi dañ leen muur, mënuñoo gis dara, dañu gumba. Laaye jooju tey moom la Alaaji Mandaw wëy ci tënk. Soo demee dana dem ba ci kanam mu ne la maa lenn li maa ngi ko jëlee ci bi di an wahi di daari Tijaani, ki nga xam ne dafa wéet ci jamonoom muy Cheikhu Tijaani. Kooku mu ne Cheikhu suyuqil aarifi rabbaani. Waaw, kooku mooy sharabun wa saxyun li umumin akabirin mu jejju habibita walaayi Ahmadu. Xam nga li ñuy wax ishaarun insaan, nuurug doomu aadama ala sunoo bi ci bàkkaar yi. Bàkkaar yi jëw bokk na ci. Te lan mooy jëw? Alquran moo ñu wax ne wala yaqtab baxdukum bi baxdan an yuhiba ahadukum an yakula lahma aqi mahitan fa karahtuhumu wattaqullaha inna Allaha tawaabu rahim. Ana kan ci yéen nag mooy bëgg jël moromam jullitam lakk ko laa lakk, teg ko ci palaat, ut paaka di dagg di lekk? Kan moo ko mën ci yéen? Ñime ngeen ko? Loolu mooy jëw. Ku bëgg sa xol rafet da ngay bàyyi jëw. Alaaji Man Ndaw nee na ishaaru insaani, nuuru doomu aadama ala sunoo bi bokk na ca mën a la jëw. Te Yàlla nee na lan mooy jëw? Mooy ki nga xam ne dafa jël mbokk jullitam lakk ko ba mu ñor, teg ko di dagg di lekk comme ni ngeen a def xar yi ñu mis wi. Kan moo ko mën ci yéen? Sig ngeen ko wala bëgg ngeen ko? Ah, loolu nag mooy jëw, ci lañ dëkk. Ndatt soo gis muy ñetti bant wala ñaari bant ñu ci dari nit ñi. Jotaay boo gis muy ñaari bant wala ñetti bant wala ñaari chaise ñu ci dari nit ñi. Kenn ku ne baal xel na yéen ñëpp sib ngeen loola. Alxuraan mooy wax de.
Amul kenn koo xam ne mën ngay seetal sa bopp xëy suba ba ngoon wéetoog ñaar ñett te waxoo ci nit lu bon, te bu toogee doo ko wax, doo moo jëw. Te yonent bi nee na képp koo xam ne yaa ngay jëw, sa yiw yi faree ndeyjoor ak yiw yi faree càmmoñ yëpp dañ koy teqale. Yonent bi dana wax ne iyaakum wa xibbatu fa inna xibbata asadu mina sinna. Yonent bi nee na maa leen de wattandikuloo jëw, ndax jëw moo gën a tar njaaloo. Tey boo fi amuloon gune fii ba yomal xiyaam dañ koy wax, moo xam wér na moo xam wérul. Te njaaloo moo gën jëw. Waaw, biral fi doomu jàmbur moo gën jëw fuuf, te boo ko defoon ñu ne tas na àddina bi. Bàkkaaru njaalo moo gën a yomb. Te wax nañ ne ki njaalo te amul jabar, li islam wax ñu teg ko ci penc mi dóor ko 100 yar yu mat sëkk. Su amee jabar nag dañ koy futti jam ko bam dee. Loolu mooy àtte, moo xam ku góor gi moo xam ku jigéen gi. Te loola moo gën jëw. Kon ki jëw lan la war a am moom? Yonent bi nee na soo bëggee xam kii dem safara moo jëw kat. Ba tey ñu ngi ci makiw ishaaru inshaani ala sunna kenn du Alaaji Moon Abdourahman. Ma tënkal la loolu liñ ci def, boo toppoon chara bi ci liñ ci bindi ci xeeti jëw képp daa yóbbu guddi gi. Beneen bi bokk na nuur ci bàkkaar rambaaj. Yonent bi nee na ma wax leen ki bokkul ci man, laysa minni soo namima. Ki bokkul ci man mooy kiy rambaaje. Diggante bu baax rek nga dem tas ko. Nga xam ne Mujtaba Ibrahima benn lañ, ñooy ànd wala dañuy waxtaan, nga dem na ko jox Ibrahima information boo xam ne ko Mujtaba moo ko wax te yëgut tiinut. Loolu mooy rambaaj. Mu fas loolu gëm ko. Ëllëg Mujtaba na salaamaaleykum du ko fay, moom mu ngi ci erreur moom bu mag sax, loolu dafa bëri. Wala mu xay romb la, ah sëñ bi nga sëgg, Mujtaba waaw kii comment lii lan la, fekk nag rambaaj moo fa jaar. Yàlla xam nga kan lay rëbb? Rëbbul ki ñu wax, ki wax lay rëbb. Ndax ki ñu wax bu gindee ko dana wuri nekk nit, parce que nit rek la, nit moom nit rek ngay doon. Waaye ki wax ñëw yàq kooku, yonent bi nee na laysa minni, bokkul ci man. Yonent bi nee na rambaaj moom du dugg aljana. Ma jëlaat beneen bi mooy añaan, dama koy tënk rek. Añaan mooy moo gën a bon nag. Añaan mooy nit am dara, yow amoo ko, nga ne moom na ko ñàkk rek. Lu mooy añaan. Nit am dara, yow amoo ko, nga ne moom na ci daal na ko ñàkk rek. Nu mënta xew moom na ñàkk li ma xamee ko xol. Loolu moo tax nit war naa xam boppam. Xëy dugg ci jàkk ji génn balay tusubaar nga gis sa morom dara, nga ñaan ne yal na yàqu, nga xam ne yow sa julli ga nga julloon kasaara la, doxut. Tusubaar jot balay tàkkusaan sa kii bi ñu effacé ko, sa tusubaar ga ñu effacé ko. Tàkkusaan jot balay timi ñu effacé sa tàkkusaan. Yow ban jullit nga doo? Yow taxawoo taxawaayu jullit. Te yonent bi nee na kii añaan basiru buy añaan malaana imaan bi dañ koy génne solal ko malaana kufru. Kon xéeféer yi bëri nañ. Waaw, yow bu sa tool baaxee sax nga gémmiñu ko ba yàqal ni ki toolam. Waaw, nit dana da romb tool nit, ah waa ji kay sama waa ji kay ren moom bu soob Yàlla moomoon ne bala mooy góob wala bala mooy gas ba moytu soccet yi dañ ko ray. Waaw, añaan dafa dem sa tey ba nit naaf nga xaar ba xaaju guddi dem taal naafam yóotu salal tëdd. Yow xalaatoo yow boo nelawee da nga yeewoom déet. Kooku daanaka dafa rey nit. Mu ngi xam nag jamono bi suñu àddina bi ren de bëri na naa fi tàkk. Kon ñu dugg ci gàmmu gi. Rajo bee ma yee de makki foo jël discours bi baaxoon na de. Dugal ci gàmmu gi rek ñu gàmmu barkelo.
Ah, tey foofu la. Ok, xam na bëggoon a waaw, bisimilah, demal. Loolu kon ñu dugg ci ki nga xam ne moo tax ñu tant bi di Sidina Muhammad Makki.
والوص والطير.
Basiru ko kenn du ko tàggatoo mukk, sallallahu alayhi wa sallam. Demal.
والوص والطير والأملاك صائلة كما كان أن يأكلوا معي الكفر عن الأمم.
Ma bëgg a waxtaan ci namplu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ok.
كما كان والوص.
Yonent bi ba mu juddoo, Basiru, ma barkilu ci rek. Waaw, sama waaj Fall.
والوص والطير.
Yàlla suñ borom moo njëkk a waane ana kan mooy nekk ndey njaabalu Seydina Muhammad.
Sama nee na والوص والطير.
Alaaji ma ndaw nee na wax suy njaay àll ñoo njëkk a laaj.
والوص والطير.
Bukki yi, jërëjëf sëñ Abdou, bukki yi, till yi, Till yi, xaj yi, mboolem luy xeeti njaay Yàlla laaj nga ne nañ ma jox rasulullahi ma yar ko.
والوص.
Yàlla ne ana kan mooy laaj ñu jox ko mu nekk ndey njaabul yonent bi. Picc yi laaj nañ, waaw, picc yu ndaw yeeg mboolem xeeti picc, mboolem loo amee mbagg, wax nga Yàlla jox ñu yonent bi salaay salaam. Ma ne Yàlla subhaanahu wa taala bam ne kan lay jox yonent bi mu nàmpal ko, njaal yi laaj nañ ko, picc yi laaj ko, malaaka yi laaj ko, uuru xay ni laaj ko, waaye alaaji woon na ki ko mujj a nàmpal mooy Alimatu Saadiya. Wal wax su wa tey.
Sama nee na والوص.
Wal wax su njaay àll ya.
والطير.
Ñannaaw yi.
والأملاك.
Malaaka yi.
سائلة.
Saayilatun aji laaj lañ.
أن يأكلوا.
Naan hee yak fuloo ba yar, an yak fuloo ba yar.
معي الكفر.
Ki nga xam ne moo far kéeféer si.
عن الأمم.
Ci xeet.
Sama nee na hóorun.
Mu ne hóorun, Yàlla bam laajte hóoru ay nii wax nañu ko jox ñu ko hóorun ay jonguma.
Hóorun.
Ay jonguma.
Hisaanun.
Ñu rafet.
Yaqulna.
Yaqul na mi ngay wax ñoom jonguma ya.
Nahnu.
Nax nu ñun.
Nakfuloo.
Nag fuloo ñooy yelloo yar gi.
Sama nee na laakin.
Soo maam ne la laakin na wante yar gi.
Alimatu.
Alimatu ki ñëw alima.
Muxtaar.
Tuxtaa joxeef nañ ko yonent bi salaay salaam.
Xayru muxtanami.
Yonent bi nga xam ne moo gën ci li ñooy komtuloo.
Sama nee na Suwaybatun.
Basiru Seyda Jawa Ndaw ne Suwayba.
Ardaatu.
Xam nga yonent bi ñaata nit a ko nampal? Juróom-ñetti nit ñoo nampal Sidina Muhammad. Ñetti nit ñoo ko yoroon di ko bambaane. Yaa rabbi ataytahu fa abqi asanan mujammilan xalqan wa xulqal karimi. Kenn du Alaaji Omar Ndaw. Waaw. Suhaybatu juróom-ñetti nit la. Aminatu xam nga ñaata fan la ko nampal? Am na ñu ne Aminatu juróom-ñaari fan la nampal Sidina Muhammad. Ñi gën a wax am na ñu ne diiram ñetti fan la. Gannaaw Aminatu Suhaybatu nampal na ko. Jërëjëf Yaasin. Suhaybatu nekkoon na moomeefu, nekkoon na moomeefu Abi Lahab. Kara ba Moustapha juddoo mu ñëw jox ko xibaar bi ne ko doomu sa mbokk ma di Abdullahi Mu Abdul Mutalib soxna sa fi ba woon xam na doom te góor la, mu ne ko gore naa la. Suhaybu moom moo nampal Sidina Muhammad. Makki yu gannaaw Aminatu Suhaybu Halimatu nampal na ko ca giiru Saxdiya. Muy ñaata? Muy ñett. Umul Farwata nampal ko, muy ñeent. Beneen Alimatu nampal na ko te bokk giiru Saxdiya te bokk te Alimatu mi, muy juróom. Moo am ñetti Xatika yu ko nampal. Xatika bun Munshir, bunti bintu Munshir. Xamoo Atika suñ ko waxee Bachiru mooy ki nga xam ne sëyut, jël weenam jox ko Rasulullah soo wadd, muy juróom-ñetti jigéen. Yonente bi am na ñu bokkel nampaale ci Suayba, Abdullah Ibnu Haris, Haris Ibnu Abdul Mutalib, Suhayba nampal na ko, mu bokk ak yonente salaay salaam ci nampal ci Suhayba. Hamsatu Ibnu Abdul Mutalib mi nga xam ne baayam la, Suhayba nampal na ko ak Seydina Muhammad. Ñi ay nampaleem lañ woon ak ki ñoom Masruux. Masruux doomu Suhayba la, moom rek moo bokk ak Seydina Muhammad nampale. Jërëjëf soxna si, moom rek moo bokk ak Seydina Muhammad nampale te tuubut, tuubut déedéet. Soo demee ci Alimatu, yonente bi am na ñu fa bokk ak nampale. Alimatu amoon na doom ji wax Abdullahi Ibnu Haris, ndax Alimatu jëkkëram Haris la tuddoon. Amoon na Sayma. Soo duggee ci Alaaji Mandaw ca loolu ma ko doon moom la maa laay Alaaji Mandaw wax, demal ci téere yi. Sayma bintu Haris di doom ci Alimatu. Boo demee ca xar dënn ba malaaka yi ba ñëwee, nee na nag mooy bañ demee ca gannaaw kër ga dasaam, mu ne ko laaxar de tàngoor yablu xaar di dab Rasulullah is xamaamatu. Dafa mel ni benn niir lañ ko defar rek faw xaraas si mu ci kaw bopp bi. Kenn du Alaaji Mandaw mooy Sayma. Soo demee ci siratu Muhammadu Rasulullah da nga fekk li may wax. Kenn du Alaaji Mandaw. Amoon na ku ñuy wax Umul Ayman. Soo bëggee xam ñi ko daan yore doon ko bambaali, Umul Ayman ca la bokk. Sayma bintu Haris mii di doom ci Alimatu bokkoon na ci ñi ko daan yore. Xanaa xamoo ne Sayma mi jàppoon nañ ko ci benn xare, yaakaar naa xare tan boon ba bët setee, yonent bi romb ko, mu ne ko Muhammad, mu ne ko xàmmee woo ma de, xàmmee woo ma de. Yonent bi xool ko ne laaj leen ko mooy kan. Si naa li wax nañ ne moo ko téye na ko yow yaay kan? Mu ne ko man maay Sayma di doom ci Alimatu nekk bintu Haris. Yonent bi ne ko baleen ko, bokkoon na ci ñi ko doon bambaane. Lan mooy bambaane gi? Yaa rabbi ataytu, soo maam loolu la wax. Yaa rabbi yow borom bi ca ba ko daan Aminata tey Alimatu.
Ataytu.
Alimatu mën a ñaan. Mu ne yaa rabbi yow borom bi ataytu joxal Rasulullah.
Faabqi hasanan.
Fa ab xëy na nga ko desal xasanan jëf ju rafet.
Mujammilan.
Na nekk ñu rafetal.
Xalqahu.
Bindam bi.
Wal xulqa.
Ak jikkoom ji.
Kal karami.
Ba mel ni yonent yu njëkk ya. Kon ñaan ga Alimatu ñaanoon ca jamono ba may bambane Rasulullah jóore na ci Muhammad sallallahu alayhi.
Wala tusir ahadan.
Mu ne ko wala tusir bul mujjee haadan kenn.
Min fawqi.
Min fawqi ci kaw Seydina Muhammad.
Abadan.
Abadan faw.
Waraqi.
Waraqi na ko yéegal.
Lil ula.
Ba ci kaw ci kaw.
Ya rabbi.
Yow Yàlla.
Wal
Wala hasibi na ko màggal. Lii la daan Alimatu ak ñi daan yor yonent bi di umul aymaan di ko bambaane. Yaa rabbi ataytuhu fa abqi asanan mujammilan xalqan wa xulkan kal karimi wala tusir aadahu min fawqi abadan wa riqi li xolla yaa rabbi wa hasabi.
Wa in abatina.
Nang ko fompal abatina neeni.
Min adan.
Yu tukkee ci nooni.
Yormati.
Coor maa gune gi ma amee mooy liir bi.
Wa naqi.
Wa naqi Yàlla nga ko setal.
Rabbi.
Yow Yàlla.
Min isaali sirki.
Ci jikkooy way bokkaale yi mooy ñu nekkoon ak la xewoon biir Makkatul Mukarrama.
Dellu ci Suhaybatu Makki.
Sama maam nee na Suwaybatu.
Soo maam ne Suhaybatu, Suhayba.
Ardaatu.
Nampal na Rasulullahi.
Ba'da Aminatin.
Gannaaw ba ko Amina nampale.
Qabla al-alimatu.
Kon Suhayba nga déggee ci wax ji, ci wax El Hadji Omar Ndaw, Suhayba moo njëkk a nampal Alimatu, moo tax mu ne xabla Alimatu.
Wal irdaa.
Wal irdaaw, nampal Suhayba.
Lam yadum.
Lam yudumi saxut ay fan la.
Sama maam nee na laa adaanatu.
Laa ñeel na Alima mi may wax hadaanatu yar gi.
Wal irdaa.
Xam nga Alima Basiru, xissa bu yàlla ci li ko indi màkk. Alima dafa tëdd ca ëxlu giiru Saxdiya. Suñ ko waxee dëkk la boo xam ne surul màkk, gox la rek, comme ñu ne Saalum. Dëkk ba dañ ko daan wax Madinatu Suxra ba Alimatu newoon, waaye ñu ngi leen daan dàkkane giir gam bokkoon Saxdiya lañ. Yàlla dafa dugaloon beekoor trop, ñu ñàkk. Alima nag bokkoon na ci ñi gën a ñàkk. Wax nañ ne benn suur ci yoor yoor la tëdd moom Alimatu. Ñu ne ko yaa Alima, sa texe mu nga màkk, sa tur du fay te mu nga màkk, sa tur dana yëkkatiku te mu nga màkk. Alimatu loolu la gént, mu ne bërit jóg tiit. Ci biir gént gi sotti nañ ko lem, sotti ko soow. Alimatu ba mu jógee ci nelaw yi, dafa gis lem takk ci yaram wi ak soow, te ci biir gént gi loolu la gént, ñu wax loolu, xapp ko lem ak soow. Alimatu nekk bi mu géntee loolu, Aminata mi jur Moustapha moom it tëdd na gént, ñu ne ko sa doom ji ki koy nàmpal tur wi lewet lay tudd, askan wi texe lay doon. Baatu Alima mooy lewet, Saxdiya mooy texe. Loolu wax nañ ko Aminata ci ba mu amee Seydina Muhammad. Aminata loolu it mu nettal ko maam yonent bi di Abdul Mutalib. Kon la ñu ko ressanti, xisa bu yaatu la. Waa ci tënk, Alimatu ba mu laxasee pour ñëw Màkka, ndax gis loolu daf ko gis ay yoon, ñu ne ko sa texe ak sa yëkkati sa tur mu ngi Màkkatul Mukarrama. Ba mu jógee pour ñëw Màkka, mu ngi amoon benn as mbaam, waaw, mbaam mu lapp, mbaam moo xam ne soo ko ëffee sax mu naaw. Alimatu mënta war mbaam mi, da ko doon xomat, da doon omat mbaam mi. Wax nañ ne ba moo ñëw mu ngi ànd ak doom ji ñuy wax Damratu, mu ngi ko teg ci kaw mbaam, mu ngi ànd ak jëkkëram di Xaaris. Alaaji wax na dan la ko wàcce kanam foofu moo ñu yegg fa. Dan la wax ne kero bii taa fanaan nañ ñoom ñaar bil birri, waaye kenn du Alaaji woon ndaw, barke Alaaji woon ndaw. Dan la ko wàcce kanam ne kero ba mu jotee Rasulullah, moom ak jëkkër ji fanaan nañ ñoom ñaar. Boobu sax nañ màkk 3 fan gannaaw ba jotee yonent bi war a laxas dem ba ma wax na taraa xemaara. Mbaa ma kero la kontaan, kero ba jëlee Rasulullah teg ko ci kanam, dafa puuti ba ci kaw, wëlbatiku nag naa xeel bayti, mu jublu ci wetu Kaaba naan allahu akbar. Ñu ne mbaam mi lan lay wax? Mu ne yar ko boo nii xayru nabina walam laa kii woon asal.
Dawaamu xalfun yaqulu yarkubuni.
Donc na
xayru nabiyina walam laaki wan nasami.
Sëñ bi sa maam kenn du moom. Alaaji woon ndaw bu lay nettali siire da nga xam dafa toogoon li gaay yi ne daf ci new, da lay wax li xew, xajut ci xiila xaal. Téere boo koy liir benn xiila ngaa gis, te loolu wax jee bëri, moo tax mu ne xiila xaatimul fahami. Waaye yonente bi Alaaji woon ndaw na daf ñu ci tekkil bi fikrati la wax, wa saybatal amdi xiila xaatimul fahami bi fikratihi. Foofu rek ngay déggee xiila xaatimul fahami. Dellul.
Laa adaanatu.
Laha ñeel na Alimatu adaanatu yar gi.
Wal irdaa.
Ak nampal gi.
Musibatun.
Mbir moom muy aji naatee.
Bi yumni yaasiina.
Ci barkeb Yaasin.
Ba'dal mahli.
Gannaaw ba mu beekooree.
Wal hadami.
Ak ñàkk. Alimatu ku ñàkkoon la. Wax naa la xista bu yaatu la ci nit ñëwee màkk. Romb na ay dex, romb na ay gétt, romb na ay dégg nga, comme bi maanaam gétt, comme xam nga naar yi bu njëkk, comme ni nuura naa bi di def, naar yi ñoo ko njëkkee woon. Xayma boo romb rek gétt ak naar laay doo ak fas ak i béy. Lim ci romb naan ci ay meew, lim ci romb nandal ci kenn xamu nu mu toll.
Waaye keroog ba mu jëlee Muhammad bàyyee ko Màkka war a dem war ca giiru sax ya Basiru. Ah, soo maam ne keroog mbaam mi dafa cal, mboolem mbaam yi newoon ci kawam ci gannaawam lañ nekk, te mbaam mi ba muy ñëw Màkka boo ko ëffee sax mu daan mujj na naat. Te yonente bee tax da nga dem ba ci kanam mu ne naarat di si barakaat kullu ma amala. Demal foofu.
Naalat bi si barakaati kullama amalat fa kasara alxayru wal arsaaqu fil qiyami.
Mu ne naalat la xamee moom Alimatu.
Bi si barakaati.
Ci borom ak barke yi, te mooy yonente bi, ndax mooy borom ak barke yi.
Kullama amalat.
Lépp lu mbébétu.
Fa kasara alxayru.
Waaye ci jamono boobu fa kasara la bëri moom Alimatu xayran yiw.
Wal arsaaq.
Ak wërsëg.
Fil qiyami.
Ca diggi bar ñela mooy ëttam yëpp mu commencé di am ay étage, di am ay nag, di am ay gëlëm ngir Rasulullah mi ne këram.
Wa amaha rahmatullahi wa naadiya.
Soo maam ne wa am aha la matee nag rahmatullahi yërmaane Yàlla wa naadiha ca ëttam bu.
Bi hurmati noori.
Nee na loolu yëpp bu nga xamee ci xormak leer gi te mooy Rasulullah.
Xayru raakibi rusuli.
Ki nga xam ne moo gën a taaru ci gëlëm mu moy. Dellu.
Maayil ko fooy.
Dellu fa nga nekkoon.
Wa jaa ummul qura.
Wa jaa la ñëwal umul xuraa nay dëkk ya moom Alimatu te mooy Màkk.
Wal ahyaa.
Wa ahyaawu gàdd ga.
Mujdibatun.
Mbir moom way beegoor lañ.
Li taajur al biidu.
Ñu ñëw pour commerçant albiidu jong, albiidu jong may.
Bi irdaay.
Ci nampal.
Bil qiyami.
Bil xëymi wut ànd ay xayma. Jërëjëf Diop.
Sama me taltamisu.
Soo maam la taltamisu sekk. Jërëjëf.
Taltamisul murdiyaat.
Taltamisu ñu ngay lambatu ñoom nampalkat ya.
Doonahu.
Ruddahan nampal doonoo ñuy jàpp kutub yonent bi.
Wa qulna.
Ñu ngay wax ñoom jigéen ña.
Laa qinyatun.
Laa qinyatu déet benn xeeti koom.
Taati.
Taati dañu dikkee.
Minal yutumi.
Mi ne yutumi ci kii nga xam ne amul bàyyi. Xam nga loolu lu ko sama màkki. Ah, sëñ bi affaire dafa bëri xisa de. Waaw. Xam nga Basiru gaay yi ba ñëwee ku ci Aminata gaaral ne maa ngi amee doom rek, doom ji liir la. Ba ngeen waxtaan bu bëgg a juboo, Aminata suñ la ah baayam daa faatu de, nga delloo ko ko. Waaw. Ñu ne lu tax? Ñu ne du am koom, manta am buñaa, koo xam ne amul baay kenn du la mosal. Waaye nekkate yow ña koy delloo xamuñ ne ñu ngi leen bind ci leeru Seydina Muhammad. Moo tax maak sëriñ bi ne tal tamisul.
Taltamisul murdiyaatu.
Waxul na ñu ngay wax ñoom jigéen ña laa xijatu det koom.
Taati minal yutumi.
Taati dañu dikkee mi ne yutumi ci jirim bi.
Wa kullu waahidatin.
Bépp nampalkat.
Taqusu.
Ñu ngay jàppa.
Min rudaa.
Ci nampal.
Min ahli makkata.
Ca ñooñu Makka.
Ahlil wuddi.
Ñooñu am baay.
Wal karami.
Ak ñooñu am tiraanga.
Abayno.
Soo maam la abay noo bañ nañ ko.
Wal fataat.
Ñooñ bañ nañ Rasulullahi.
Abayno.
Bañ nañ Seydina Muhammad.
Defe ni ñu màggal Mustafa abayno.
Basiru ñooñu dañ ko xamut, suñ ko xamoon duñ ko bañ, ndax moo tax ñu bind la moom Seydina Muhammad.
Abayno.
Soo maam la abay noo bañ nañ Rasulullahi.
Wal fataat.
Ndaw su jigéen sax.
Baxdu.
Gannaaw gi.
Taaqusu.
La jàppa.
Min ahli sahbi.
Ku ko jàpp mu ne mu ngi bokk ci giiru Saadiya.
Duhaan.
Kuñ doy doon la.
Saatal qiyami.
Ca diggi barngeel dañ waxoon ne amul dara te mooy Alimatu Saadiya.
Wa niswatul biidu.
Wa niswatul biidu jigéen ña weex ña.
Yaxtaqidna.
Ñu nga fas.
Sillataha.
Torox ak Alimatu.
Bil faqri.
Ci ñàkkam.
Wal bu'si.
Ak wañ sum.
Laa bil aybi.
Alaaji ma doon nee na laa dee déet bil ayni benn xëyib.
Fil adami.
Muy am ci deru si ci deru Alimatu.
Amaraha.
Nee na amara jigéen ñi ñëpp bu ñëwee gaaral ko ne ko jox ñu ko. Amina kum ko gaaral doon nangu. Atta Alimatu. Alimatu xamoo géntoon. Amina te gént ba mu ñëwee bañ ko gaaral ne ko amul baay, daf ne gént gi du bii. Ne ko gént gi boobu la. Ñu toog tuuti Nit ñi ëxlu sodee da laxas pour dellu seen berngel ya pour dem ñibbi. Alimatu amul doom gum yóbbu. Xam nga ku ñàkkoon mu xam ne bu demee loxoy kese ñu ñaawal ko. Xaaris mi jëkkëram da ko tee nga dellu kër Abdul Muttalib, liir bañ la joxoon taamul bàyyi nga jël ko. Loolu la Alaaji ma doo junj keroog ba ko gaa yi bañee, ndaw su jigéen si moo ko mujjee jàpp te bokkoon na ca ña bañoon.
Amaraha.
Moo tax mu ne ba mu ñëwee ba ci Abdul Muttalib waxtaan ak moom, amaraha, Abdul Muttalib moo ko digal ne ko amaraha la digal Alimatu.
Aljaddu.
Maam jëtte mooy Abdul Muttalib.
An tahtiya.
Ne ko hey an hey tatiya dikkeel.
Aminatan.
Amina te Amina.
Bi turdi al mutaba.
Li turdiya pour nga mën a nampal bu tabaa sama tooma.
Fil ardi.
Alaaj man moo bëgg sëñ bi li turdiya al mu tabaa ay.
Bi turdi al mutaba.
Mu ne ko pour nga mën a nampal mu tabaa kuñ tànn ki.
Fil ardi.
Ki nga xam dañ ko tànn ci arab.
Wal ajami.
Mu gën leen ñu tànn ko mu gën lépp lu Yàlla bind te lu duut arab.
Sama mena danat.
Soo maam nee na bañ jëlee yonente bi lal morso bu weex teg sàng ko, yonente baa ngi xes paj, bët yaa ngi wax tal, lu war a ñuul mu ngi ñuul, lu war a weex mu ngi weex, jëbaa ngi ah kenn doo rajo man.
Sama mena danat.
Alimatu ñëw, ñu ne ko mu ngi nii. Soo maam na danat la jege.
Ruwaydan.
Nanka.
Wa aynul hibbi.
Bam ko jege nanka wa aynul ibbi bëtu sopp bi te mooy Rasulullah.
Naimatun.
Mu ngi gëmma.
Wa qalbuhu.
Wa qalbu xolu yonente bi.
Aarifu rahmani.
Aji xam Yàlla la.
Lam yanmi.
Xol bi moom nelawut, sallallahu alayhi wa sallam, xol bi du nelaw mukk.
Sama mena taharaka nuur.
Moom ko defee nag taxaraka la yëngatu annooru leer gi te muy liir bi.
Basaama.
Mbir ma muy aji muñ.
Lama wadaat.
Kere ba nga xam ne teg na.
Alimatu.
Alimatu, alimatu.
Yadaha.
Yaddaha loxom bi.
Fi sadri.
Ci dënn fi sadri fahmi ci dënn bi yonente bi.
Alfahmi.
Kay aji dégg.
Fa fataat.
Ba mu jëlee loxo bi teg ko ci dënn bi, soo maam ne fa fataat la ubbi.
Al aynu.
Ñaari bët yi.
Wal anwaaru.
Wala nwaaru leeri.
Xaarijatu.
Mu ngay xaraja di génn.
Min aynay Mustafa.
Mu ngay génnee ci ñaari bëtu yonente bi.
Fi sadri.
Xëy na ni Moustapha.
Min aynay Mustafa.
Ci ñaari bëtu yonente bi salaay salaam.
Fil batni.
Fil batin ki nga xam ne moo tàmbali.
Wal qadami.
Mooy ki nga xam ne moo kasi.
Sama mena fa qabilat.
Ah, alima kontaan fa xabila la foon, comme boo jëlee neene bëgg gi nga koy bëgg dal di ko foon, mu ne fa xabila la foon moom alimatu.
Wajhahu.
Wajjoo xar xanamu yonente bi.
Hubban.
Ngir cofeel.
Wa marhamatan.
Ak yërmaane.
Muhtiyatan.
Mbir ma muy aji jox ko.
Sadiyaha.
Weenam wa.
Laymana.
Bàyyi ndeyjoor.
Lil alami.
Ngir yonente bi salaay salaam.
Sama mena fa baadara sadiyu.
Alimatu ween wi dafa woon amutoon dara ci meew. Keroog ba mu jëlee ween wi saxal ko Rasulullah, ween wi commencé wasat da wàcce.
Sama mena fa baadara.
Moo tax mu ne fa baadarat la njëkkalante.
Asadiyu.
Ween wa.
Bagdal yusuf.
Gannaaw ba mu woowee.
Munhamira.
Muy aji ndotteeku.
Min labani.
Tukkee ci soow.
Tahiri.
Bu laab.
Mubaraki.
Buñ barkel.
Jamami.
Bu bëri.
Sama mena wasadiyu al aysaru.
Donc
Wasadiyu.
Mu jël weenu ndeyjoor bi jox ko Muhammad mu namp ca. Soo maam nee na gannaaw gi mu bër ku koy toxal jox ko bu càmmooy bi, yonent bi bañ. Mas ngeen di gis
Wasadiyu.
Liir bu gore? Mas ngeen koo gis bu gore? Mooy yonent bi du lekk lu moomu mukk.
Wasadiyu.
Mu ne ween wa moom weenu alimatu ba.
Laysaru.
Bay càmmooy.
Al muxtaaru.
Kuñ tànn ki te mu yonent bi.
Yaxsuru.
Mu ngi koy moytu.
Li damratal.
Ñu ne ko lu tax mu koy moytu? Mu ne li damrata ñeel damrata làq kay mbokkam ma ca nampaale ga.
Bil irdaay.
Ca nampaale ga.
Lil hakam.
Ngir xatte wala ngir xereñu Yàlla. Xam nga li tax doomam ji ñëw damratu moom alimatu heure bu ko yoraan rek da ko jox weenu càmmoñ. Yonent bi ñëw mu jox ko ndeyjoor bi mu namp, mu wëlbati ko jox ko, mu ne ko déedéet, weenu moo ma ko, damratu moo ko moom. Moo tax ma ne liir bu gore ci yonent bi lañ ko gisee, sallallahu alayhi wa sallam.
Sama mena alimatu.
Ci loolu nag alimatu, alima mi nga xam ne jox na ko ndeyjoor bi mu namp.
Ajabat.
Mu xam ne càmmooy bi ci boppam Mu xam ne càmmooy bi ci boppam moomut ko. Alimatu loolu moo ko jommal. Mu ne alimatu alimat xajabat jommi na.
Min tarki laysari.
Ci bàyyi gi Moustapha bàyyi càmmooy gi.
Wala mi annoori.
Su ko defee yonent bi mel ni ku mer te mu ngi nekk liir ngir càmmooy gi mu ko jox. Moo tax Alaaji Ba Ndaw nee na wallaa mi muy aji melaxati.
Annoori.
Leer gi.
Min aynayhi.
Ci ñaari bëtu yonent bi.
Lil asami.
Mu def ko ngir li asami ngir màgg.
Fa saabat.
Màkk yi nañ ko tëgg foofu. Ndax fa saabat. Bañ ko Gannaaw bañ ko ko joxee.
Fa saabal bahdu.
Mu xame ko bin mag. Diiram ñetti fan. Bëgg a wëlbati ko dem ci awlu sadiya moo andi fa saabat. Ñu war a dem laxas. Kon loolu muy nampal gi li ñu ci andi loon. Li dem li des mën na ko ñeent ci nampalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lu neex nag du doy, waaye ñu ngi leen di wax ne gërëm nañ, sant nañ, di leen wax ne suñ xol sedd na. Gërëm naa man daayira bi, sant naa leen bu baax seen taxawaay ci man, ci góor ñi ak jigéen ñi. Ndax sëriñ bu boyal, sëriñ bu boyal moom yéen ci Yàlla musal, yéen ma tere boyal. Waaw, daayira bii Touré sanc maamu ndëri gi ñoo tere sama tool yi booyul. Sëriñ bu boyal nag yéen ci Yàlla musal. Waaw, boobaa mu na nga war welo ba tas fu ne nga taxaw. Yal na Yàlla fay leen. Comme fa tabaarakallaahu suñ xol sedd na, ñu jox gaay ñu yëngutu ba fajar ñu ñaan. Bëgg nañ la ngeen tee gàmmu gi comme ni ko sëriñ bi waxee. Xam naa yéen a ngi ci lu ngeen man, waaye sëñ Maxtaar ñu ngi lay nuyu, sëñ Maxtaar, di la wax ne gàmmu gi gàmmu dëkk bi la, du gàmmoog naa jiina. Képp kuy julit ci gàmmu gi nga bokk. Rafetlu nañ nag sa taxawaay bu baax, ndax ba mu commencé ba léegi yaa ngi ci gàmmu. Jërëjëf Yaasin. Ah, Mor Ndiaye. Waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax. Kon sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Yal na Yàlla dimbali ñu, yal na noor bi sedd te neex. Kon ñu jox gaay ñu yëngatu. Waaw, ndax fajar mu ngi waaj jot. Kuy jël